Kon nag sooy liggéey ci ngay mën a toppatoo say wajur, sooy liggéey ci ngay mën a toppatoo sa njaboot. Mooy tax nga mën a samp kër, mën a saytu sa njaboot. Te nit ki li muy jox ak njabootam ñu di ko xéewloo, tuyaaba jokko ca Yàlla bindal kenn xamul nu mu toll. Sooy liggéey itam da nga xam ne liggéey ngir sa njaboot day far ay bàkkaar. Ku tedd ko moo ko wax, nee na mina zunubi zunubun laa yukaffiruha illa alhammu fi talabil maisha. Am na ci bàkkaar yi bàkkaar yoo xam ne dara du ko far lu dul ngay kër kër yi ngir sàkk loo jox sa njaboot. Booy liggéey mooy tax itam nga mën a jokk sa bokk, ndax ak bokk Yàllaa ko sàkk. Amul kenn ku sàkkal boppam ay bokkam. Yàlla mi ko sàkk nag moo santaane ñu jokk ko. Te jokk ko des na ko dox ci tànk, des na ko wax ci làmmiñ, waaye des na ko jëf ci loxo. Kon soo du liggéey doo am loo jokkee sa bokk. Boo du liggéey doo mën a def benn teraanga ci nit ñi. Te nit ñi boo leen di defal ay teraanga dañ lay sopp, ndax nit dafa bëgg boppam. Soo ko dee teral rek da lay sopp. Moo tax ku tedd ko waxoon ne tahaadu tahabbu, dee leen defalante ay teraanga kon da ngeen soppante. Moom la ku baax ki naan wala tazal ilayhi za ihdaai lahu bi mastataata min ataai walaw qalilan limtisaali ma warat min annaha tazidu xubba man yawat. Sooy liggéey itam mooy tax warteef yépp nga man ci yu bari, lu mel ni azaka da nga ko mën a def, lu mel ni aj Màkka da nga ko mën a def, ak mboolem jaamu Yàlla yi nga xam ne ci alal la aju wala alal da ca am solo. Sooy liggéey ba am lu lew tam day tax nga mën a jëf lu baax. Kuy lekk lu lew moom rek mooy mën a jëf lu baax. Kuy lekk am lënt mu du mën a bàyyi am lënt. Kuy lekk lu xaraam du mën a bàyyi lu xaraam. Waaye sooy lekk lu lew nag da ngay daldi jëf lu jub. Moom la ku baax ki naan waltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa. Waxaat na ne koo bugg tam jël jikkoom rek bul ànd ak moom, loo buggut a jëf tam bu ko lekk. Kon de lekk lu sell lu lew mooy tax nga jëf lu sell lu dagan. Mu ne yaa saaxi kul ma chita tafaal mislahu wa xaalilan man chita taxdu shaklahu. Sooy lekk lu lew tam loo ñaan suñ borom da koy nangu. Saad Ibnu Abi Waqaas dafa mos a wax ku tedd ka ne ko dama bëgg nga ñaanal ma ma am lijaabatu, lu ma ñaan Yàlla nangu ko. Mu ne ko atib mataamak tustajab daawatuk. Mu ne ko del lekk lu lew lu teey, kon soo ñaanee Yàlla da koy nangu. Sooy lekk lu lew tam day nekk yóbbalub àjjana, ndax ab jullit bu dee moytul Yàlla tere, di jëfe li Yàlla digle, la muy xéewaloo muy xéewali àdduna, bu ci yéenee topp ko Yàlla lépp aw yiw lay soppiku. Moom la ku baax ki naan axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Moom lay waxaat naan min ka tazawudi ilal jannaati bi maa li yaxtarta minal minnaati. Kon sooy lekk lu lew da ngay xam ne yóbbulu kuy dem àjjana rek la. Da ngay dem àjjana, li nga yóbbuloo ba ngay dem nag mooy lu lew loola. Te itam liggéey itam mooy yokk am réew. Réew yi gën a ëpp alal ñoo gën a njaxlaf ci wàllu liggéey. Boo demee ci réewu tubaab yi daanaka duñu yendal, duñu fanaanal. Ñoo nuy jëkk a yeewu ñoom. Tubaab yi ñooy jëkk a yeewu jullit yi ñoo leen di gën a teel a tëdd. Ñun dañuy guddee tëdd di naaje yeewu. Am réew nag suñu bëggee mu jëm ca kanam dañuy teel a tëdd di teel a yeewu di liggéeyi. Soo di liggéey itam day tax nag nga mën a dimbalee nag sa loxo di fare kaw, ndax loxo bi laaj mooy fare suuf te bi fare kaw moo gën. Moom la ko tedd ka naan al yadul ulya xayrun min al yadi sufla. Kon nag li ñu weesu lépp dañ cay xamee ne liggéey ci jaamu Yàlla ci la bokk. Moo tax ku baax ki bi mu fàkkee pàkkam bi dafa def liggéey mu bokk ca ponk yi mu fàkke pàkk bi. Ndax ki nga xam ne du liggéey des koy dimbale, te ka lay dimbale day am ci yow sañ-sañ, ka lay dimbale day sañ ci yow. Su ko defee dootoo moom sa bopp. Te ab jullit kenn waru ko moom ku mooy Yàlla, te ku am ci yow aw yoon rek ku dul Yàlla day am ci yow sañ-sañ. Te itam dañoo defoon sax ku sóobu ci yoonu mutasawifuun yi da ngay taxoo jàkka yi rek di wird ak a julli, waaye doo liggéey. Ñu bari noonu lañ gisee woon.
Sëriñ bi nag bi mu ñëwee nag dal koy dindi daal: waalam bi anal kasba la yunaafi tawakkulan la takuza itlaafi. Na nga xam ne wakkiirlu ci Yàlla du tee liggéey. Wa kun alal ilaahi za tawakkuli mu'tamidan alayhi duna kasali. Da ngay sukkandiku ci Yàlla, wakkiirlu ci moom, waaye nag du tax nga taayal, da ngay kër kër yi. Fa tarku kasbin liddia tawakkuli ma altifaatin fi'lu xumrin injali. Di ñeetaate ba noppi nag nanguwu liggéey ne da nga wakkiirlu, nee na loola ku desee rek moo koy def. Wakkiirlu dëgg daal mooy lépp lu am da ngay xam ne Yàlla. Xasbuka min tawakkulin an laa tara mujriya rizqika siwa rabbil wara. Loolu moo tax ni ñu daan soññee mag ña ci liggéey, teewul ñoo mënoon seeni moroom ci jaamu Yàlla, man leen ci liggéey, man leen ci jaamu Yàlla. Moo tax bu ñaq jotee ñoo cay man, bu ñuqi jotee tam ñoo cay man. Wa laazimul infaaqa fi sabili man lahu alqulubu walfiaalu wazaman. Moo tax wax naa keroog ne yoon wi lépp lu ñu mos a naal rek dañ koy daal di song, te buñ ko songee dañ koy daan, te duñ ci séentu ndimbalul bitim réew wala biirum réew. Loolu nag liggéey rek moo taxoon ñu man ko, liggéey rek moo taxoon ñu man ko. Kon nag bépp liggéey boo xam ne xeet yi ak askan wi dañ koy jariñoo, day nekk fardu kifaaya. Lu mel ni kiy jàngi diineem, ndax nit ñi mënuñu ñàkk seen diine, kon jàng diine fardu kifaaya la. Waaye itam ki jàngi ngir faj ñi tawat day def fardu kifaaya ndax mënta ñàkk. Ki jàng ngir nit ñi gën a xarala ci seen wàllu mbay, mu leen cee jàppale, fardu kifaaya la. Kon lépp loo xam ne rek xeet yu mënu koo ñàkk, ñi ko féetewoo nañu xam ne ña ngay jaamu Yàlla, ndax ñoo fa féete ña nga xam ne dañoo féete feneen. Li ci nekk nag mooy lu bari ci ndaw ñi dañuy xeeb liggéey, te nit ki day jàpp ci gattax ba ba muy foru yet, waaye xeeb liggéey du war a gor ab jullit. Da ngay jàpp ci la nga am. Loolu nag ñi nga xam ne ñooy kilifa yi jiitu ñoo ca war a jàppale ndaw ñi ba ñu am lu ñu jàpp, am lu ñu liggéey. Lu mel ni mbay mi ngi fi, mbay liggéey la bu Yàlla barkeel. Yàlla nee na doomu aadama na xool ñam yi muy xéwloo, man ma wàcce ndox sotti ko ci kaw suuf, suuf daal di xar, gàncax génn, gàncax gu ne gàññ daal cee génn, ñu di ko xéwloo. Fal yanzur al insaanu ila taamihi anna sababna al maa sabban summa shaqaqna al arda shaqan fa ambatna fiha habban wa inaban wa qadba wa zaytunan wa naxla wa hadaiqa gulba wa fakihatan wa abba mataan lakum wa li an'amikum.